Nga xam lépp. Ma gis ni heure boo ñëwee mbir mi day gën a metti, day gën a pire. Rose respecté wul ma Samba, respecté wul ma Demba. Kon yow Rose respecté wul la, ndax Rose bu la respecté woon loo ko wax war na ko mën a def. Léegi nag la meilleure solution mooy ma jël sama décision, képp kuy ñëw ci sama kër gi ma ne ko téye sa tànk.
Yow nag leen rek laa la bëgg a xamal, te sa wax ji nag day féete côté, ndax ba nga fi toogee ba nëga ni Rose rek laa dégg nga koy wax. Gis nga Rose maa ko jur fa ma ko war a jure, sëyloo ko nag te Yàlla rek nag tax, waaye dafa de fekk ni tegale bu jubee ba jiitu la. Rose bu ñëwee fekk ci kër gi koo xamante si ni may ko jàmm, may ko salaam, may ko mu toog, nit su boo koy topp di ko topp ba ca miir ba mu sës, amul fu mu jëm, day jàkkaarloog yow. Kon yow man awma Rose respecté wu ma, waaye yow sa njaboot respecté wul ma. Yow mi defar sa kër gi ba mu baax, tabax ko, takk say jéeg indi ci biir kër gi, joxuñu la baat. Man loo ma ci wax tooñ ma. Man nag yaakaaroon naa ne képp ku la nii wax naa la lii wala wax naa la dangay taxaw défendre ma ni kii wax ko, ndax ni ma la jàppee musuma am lu ma metti ci yow nag, waaye tey moom am naa lu ma metti ci yow torop. Waaw, ndax damaa yaakaaroon ni baat bi yow doo ma ko def, ndax wuutalewu ma la ak Rose ci dara.
Yaay.
Te li nga ma wax laa ko wax, xam nga sama jikko yaay bu baax.
Sa yaay màggetum yoor yoor la.
Dama la ku ko yekku ne danga ko fekk muy nelaw.
Màggetum yoor yoor la. Su dikkee di ma wax, di ma wan mbaax, naan ma El Hadj fii kenn waru laa def nii, Rose waru la def nii, te yow moom bu ñibbee mu gën a pur. Quelle est donc la relation entre maman ak doomam? Ban relation ngeen am? Sa yaay bu dikkee di ma bëgg a rey, naan ma dina la sëyal ak bu defee ni war koo def ak danaa wax ak moom ak, te yow bu ñibbee mu gën a pur. Pour lan? Est-ce que sa yaay day defar? Sa yaay bu doon keneen la, su ma ko ñëwee kalaame benn yoon, ñëw kalaame ko ñaari yoon, ñëw kalaame ko ñetti yoon, tànkam dootu fi dëgg. Parce que naan sama doom dafa bon. C'est ça le rôle d'une maman.
Daay xam na ni ki mu yor bonu. Yow kay neel yéeti nañ sa nopp bi. Moo tax nga ne dangay dàq sama yaay. Ah, dàq nga nag ko ku am jom, ku am fulla ci boppam, ku am fayda ci boppam.
El Hadj, il paraît que chef de quartier bi dafa ñëwoon la fois passée doon la rendre visite si concernant sa Alaxam Njaay. Bëgguma citer sax seen tur parce que la Yàlla xam doy na. Waaye El Hadj, comme li ma lay wax rek, à chaque fois méthode bi ngay utiliser du doon bu baax bi. À chaque fois yaa ngi leen di raay, à chaque fois yaa ngi leen di chuchoter, mais loolu doxul. À chaque fois problème yi mi ngi am, muy gën a yokku.
Danaa ko nangu, danaa ko nangu.
El Hadj, gis nga day toll foo xam ni borom bi dëgg la day tege nattu, mais des fois nattu yaa koy teg sa bopp. Mais solution bi c'est simple. Yow yaa leen yilif, ñoom yilifuñ la de. Yow yaa takk indi, takk ñu la yóbbu. Mais dañuy mën a toog sëy sëy bi, ñu sëy sëy bi. Bu fekkee mënuñu ko, ñu déguerpir. C'est simple. Comme si yow nee nga yow daal yow saoudien nga quoi, caresser, embrasser tout court. Léegi ñoom mënuñu def li ñu, ñoom ñi ngi doxal li ñu war a doxal. Ñi ngi lay torturer, di la terroriser, di la mborotoc. Yow nga toog fi nga toog rek, yow mais croisé, après yow nekk ci sa bopp.
Mais boy.
Après yow foo tourner ñu naan xoolal kii ni mu mel, xoolal kii ni mu jeexee, xoolal lii ak lii ak lii, mais lépp yaa ko teg sa bopp. Mënuñu sëy, ñu sëy, mënuñu ko, nga wax leen ñu dem. Mais booy, xale yi bari nañ fi, ñi la mën a defar ba nga mel ni nga meloon démb ak bërki démb bari nañ fi. Mais man dama ne est-ce que du yow yaa bëgg terroriser bi ñu lay terroriser? Dafa mel ne yow dafa commencé daw sa deret bi quoi, daf lay neex. Ah waa ay ca.
Bëgguma ko de.
Ah waa kon baax na.
Li may dund nii bëgguma ko. Est-ce que tu sais très bien que ni li may dund bëgguma ko?
Mais dama koy muñ loo Yàlla suñu borom. Tu sais que ni am na borom kër yoo xam ni suñ la waxee li ñuy dund tey, da ngay lem sama bos, dugal ko ci biir poche, continuer di suivre ñooñu. Am na ñoo xam ni laa la waxante ni lekkuñu, naanuñu, yenduwuñu sax seen kër, dëkkatuñu fa sax, pour te dire. Séparation de maison, séparation de corps, lépp am. Te man eggaguma foofu.
El Hadj, loolu ñoom ñoo ko nangu rek. Man loolu du ma ko nangul sax urul ay ni ma sama ñii nga xamante ni si ku dem sa moroom ñëw. Du ma leen ko nangul, du ma leen permettre loolu. Man sama jëm bopp, sama méthode bopp, waa de ma part personnelle, sama méthode bopp bu ma koy appliquer ba tey, ça marche à merveille. Mais yow nag, comme si yow sa méthode yaa ngi koy utiliser te yaa ngi bëgg a dee, kenn xamatul looy nurul Aïcha. Loolu moom dama koy Bàyyi ak yow, waaw, ok.
Yow bëgguma sa méthode. Te yow sa soxna, su ma amoon ku mel ni moom, jikko jooju mu am, kon tey jii leneen la ñuy wax. Man, ñun ñaar dañuy ànd. Je te connais, c'est toi qui es problématique, mais du sa soxna.
Waaw, d'accord, xam nga loolu nga wax noonu yëpp dëgg la. Man daal problème bi à chaque fois man la tort bi à chaque fois la.
Yow man mii di sa copain sax dama lay jàpp.
Ok.
Rawatina ak sa soxna, te pourtant da koy muñ. Su la waxee nga dóor, et c'est pas la bonne solution. Loolu du solution bu baax bi. Xëy na nag nii la mën a demee, mais gis nga man nee naa la, je vais le régler à ma manière. Dañ may rey rek wala ma rey leen.
Li am ba des daal mooy bu ñu indee jikkoy nit, nga ànd ak ñoom ci jikkoy nit. Bu fekkee seen yaram dafa namm dara nag, nga yóbbu leen ci mbaam ya rek comme dab. Man moom, wax dëgg neex Yàlla, man de ma part personnelle noonu laa koy doxalee.
Non, du ma fa egg ak
Su ñëwee réglé, ñu ne ci jàmm, waaw, nayaa bi nga zëlle. Bu réglé wul, xiir gi da koy dal bu baax a baax a baax comme dab rek. Man Changé wu.
Booy, man du ma dóor. Xoolal, bu ma du ma dóor. Man du ma dóor.
Waaw, loolu yow kon yow la.
Moi, je ne frappe pas.
Ok.
Man, je ne frappe pas.
Ok, c'est bon.
La femme, je ne la frappe pas. Du ma leen dóor.
Doo jóg ci ay problème de.
Du ma leen dóor. Yow loolu tax ñun ñaar am na foo xam ni bokkuñu.
Ok.
On n'a pas un point commun là-bas. Leen nag laa lay xamal, gis nga sa dóor jigéen yooyu, boo ko bàyyiwul, tu auras des problèmes. Te gis nga bis boo duggee kaso, duma la seet si. Ah, est-ce que xam nga duma la seet si?
Saa loolu ba Ba tey, ba nga ko dalee wax ba tey, yaa da nga koy répété di ko répété.
Lu leer laa la wax. Lu leer laa la wax.
Dërëm duma ci fekk.
Bis boo duggee kaso, duma la seet si.
Booy, seen yaram day namm loolu, il faut nga leen koy defal. Loolu kese la.
Booy.
Des fois seen yaram day namm mbaam, da nga leen defal yëfu mbaam tout court.
Ah, man gisuma loolu de.
Ah, kon ok, kon baax na.
Man gisuma loolu.
Baax na ba booba moom fii ak yaa ngi caressé, embrassé rek, yow moom doo jóg ci ay problème.
La femme, c'est comme ça, hein.
Ok.
Jigéen, jigéen suturaal.
Waaw, baax na.
Su jigéen dañ koy suturaal.
Waa Nafi, Paco man lay teg dil.
Dil bu demee na?
Paco ma dajeeg moom vil, mu ne ma sa kër laa jëm si.
Ah bon?
Waaw.
Loolu kañ la?
Démb.
Ah, kon xëy na dafa amoon lu mu doon def rek, xam naa loo tax jaar fa, mais Paco moom lu mu wax da koy def.
Waaw, baax na, tànk suuf jaan ci suuf, yàgg yàgg dina daje. Këram laay dem nag fekk ko fa, danaa ko tiiñali.
Yow sañ ngaa ñëw fekk Paco ci biir kër gi, yow di ko tiiñal sama jëkkër?
Waaw, Paco bu waxee lu dul dëgg kenn du ko tiiñal.
Baal naa la nga am Paco bu waxee lu dul dëgg ci digg dëkk bi kenn du ko tiiñal. Lu nga koy waree war naa ko xam wala nga wax ma ko man mii di jabar.
Moo tax bu ma jàkkaarloo moom dinaa ko xam ma, ndax Paco dafa doy waar. Yow miy jabaram sax xam nga ne Paco ku doy waar la.
Jànk, Paco doy waar de, mais sama yaay boole na ma ak yow. Sama mag nga nag, féete nga ma mag, féete ma tamit ci côté yu ne. Am na yéen yoo xam ne sax amaana waruma la ko war a mën a wax, mais lenn dafa am sa digganteeg Babacar. Babacar lan lay xaar sax ci yow, yow ba pare?
Ah, Babacar kat dafiy ñëw sama yaay di ko toroxal.
Génne ay jikkoom yoo xamante ni rek sama mënuma la wax lan la. Sama yaay Babacar lay bañ a gis. C'est Babacar fu laa ko tax a jóg, daf maa bëgg a takk. Ndax man mi mu bëgg doxuma lu ñàkk fayda, waxuma lu ñàkk fayda, mais sama yaay da koy toroxal. C'est loolu warut a am.
Mais tamit mami, leen de dinaa la ko wax. Babacar bu ko fullaak fayda rek taxoon a jóg, heure yi takk na la bu yàgg. Moo gën nag jaabanteem gu rëy gii mu nekk di def ci kër gi. Rus naa la lool, rus naa Babacar. Mais imagine toi, depuis combien d'années mi ngi nii Babacar mi ngi fiy jaabante di dem ak ñëw, wax fi lu am fu la, wax fi lu am xorom. Loolu nag ba kañ? Yow mii di nekk ak moom, yaay waxtaan ak moom, ndax sama yaay clamé na ma ak yow, te xam nga ni doom dafa sori ci yaay. Yow loolu xam nga ko. Tey jii mère heure bu demee bay am dara lu mu lay sikkal ci sa diggante ak Babacar, am na nu ngeen doxee noo xam ne neexu ko. Donc kon jéem a la woo Babacar, ngeen jéem a toog, ngeen jéem a waxtaan, nga xamal ko ni ko kat ni dangaa toll ci sëy, moom it toll na ci am jabar. Te gis nga lu muy dépensé ci yow nii guddi bëccëg suba ngoon, bu la takkoon teg ko ci këram ngay ne loo leen am ngeen bokk ko, loo leen ñàkk ngeen bokk ko, kenn bañ leen a xamal, kenn bañ leen a dugal ci yu kenn xamul. Te yow gis nga waa koñ bi lu ne la ñuy wax, donte man mii di sa rakk maa mujjee génn, man maa njëkk a génn kër gi, man maa njëkk a am jëkkër ka yow mii, waaye tamit loolu ndogalu Yàlla la rek. Et ba tax na ginnaaw ba yàgg Babacar mii yàgg ngeen, te depuis boobu ba léegi mi ngi def ci yow loolu ak loolu, jéem a la waxtaan ak moom, ndax taaru jigéen kat sëy la, mami.
Taaru jigéen sëy la, man doxuma ci lu ñàkk fayda jànq. Babacar bu sañoon tey tey mu nekk sama jëkkër, bu sañoon tey tey jii day yónnee ay parents takk si ma, mais sama yaay moo ko mayul loolu. Sama yaay tamit dangaa war a wax ak moom mu bàyyi ki muy toroxal.
Sama yaay na xam ne bëggul lu dul fu mu toll nii Babacar ñëw yónnee. Yow nga ne sama yaay bëggul lool.
Dafee ñëw mu toroxal ko. Ngeen dàq ko sa àll ba.
Nan ngeen doxalee?
Mais xam sama yaay kay moom nga war a waxtaanal nag, ndax man laaj naa ko lan la, mais daal nangu maa wax.
Kon am na luy ñëw ci soow.
Ah, waxal, waxtaanal ak moom daal. Man bëgg naa Babacar, su ma sañoon tey tey ma sëy ak moom, ndax Babacar rek laa bëgg, bëgguma keneen ku dul moom.
Ah, baax na. Sama yaay daf ma doon wax rek ci sa diggante ak Babacar. Ginnaaw ba sama yaay dafa génn, man bu ma ñibbee dinaa ko woo. Di déglu naa sa version ba pare, ak d'après moom lu mu ma wax jaaxal na ma nag lool d'une part, waaye man bu ma ñibbee dinaa woo sama yaay. Lu mu ma wax rek man dinaa la woowaat pour ñu waxtaan ci, mais daal taxawal ci loolu daal. Ndax taaru jigéen sëy la.
Baax na jànq, maa ngi lay déglu, waxtaan ak sama yaay, ndax man mënumaa dem ne Babacar ànd ak Babacar, c'est sama yaay jubóowut ak Babacar, may tebbi sama wax yaay, bugguma loolu, ndax sama yaay mooy sama kilifa. Su ma bëggee li c'est moom bëggu ko tamit, man lu ma ko bëgg-bëgg du ma ko nangu. Waaye waxtaanal ak moom ba mu bàyyi sama diggante ak Babacar am, ndax Babacar rek laa bëgg, bëgguma kenn ku dul Babacar.
Bul wax dara, yow yaay sama magu xol. Man nee naa loo bëgg rek loolu laa bëgg. Loo bëggul man bëgguma ko.
Xam naa loolu.
Ndax danga may jàppale si sama néegi sëy. Bien vrai que ne yaa Paco nag jubóo leen. Mais boo ko gisee.
Yii Paco mënuñoo jubóo.
Boo ko gisee.
Li muy def sama rakk ji moo ma neexul, moo tax.
Defuma dara, bàyyi leen ma sëy. Waaw, mu ngi noonu. Kon xam naa damay ñëw rek jug dem.
Ah, dangay dem, doo toog?
Ah, bàyyi ma jug dem rek.
Ah, rek toogal wettali ma ba ci kanam, ndax sama yaay nekk fi, man rek maa fi nekk.
Dama nga sëyi laa la wax, maa ngi ñëw dem.
Ah, yaay dem.
Allez, ciao.
Waaw, baal ma gunge bi wala?
Waaw waaw.
El Hadj, jugal ci sa ñaari jabar yi sa ba muy teel. Nga sa ñaari jabar yi lii ñu lay fexeel bëggaluñ la jàmm. El Hadj, yow yaa ngi bëgg a négliger de sa kër gi de. Man ne su ma sañoon nga jub sa ba muy teel nag, ndax ñii bëggaluñ la jàmm, ndax duñu nitu jàmm. Maam Marème moom moo gën a ñàkk fayda. Kee moom ñëw ni ko dandu ma, jugal na sa ba muy teel laa leen njëkk a wax man.
Ami, tey moom wax nga waxu mag. Ndekete yow li ngay ñëw ci kër gi yépp yaa ngi observé, xam nga li xew, kon xam nga li may dund, ndax du benn du ñaar ñu ngi ciy waxtaan. Man nag sama waxu démb rek mooy sama waxu tey.
Sama yoon nekku ci. Li ma mën rek laay def. Man jëkkër kese laa. Te man yaakaaroon naa ni seen problème mooy joxuñu ma ma lekk, joxuñu ma ma naan, aw ma yére, aw ma dàll, sagaloo ma. Mais lu ñu bëgg suba ba ngoon maa ngi koy def. Bañalu ma leen dara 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 dara. Mais li ma gën a metti mooy samay mbokk lañ gën a bañ. Yow yaa ngi nii, soo ñëwee ci kër gi ma fekkee fekkewu ma, amoo lu la neex ci kër gi. Lu ne lañ lay wax, lu metti lu ne dañ la koy wax. Ñu yaakaar ni yow lañ ko def wala man lañ ko def, seen bopp lañ ko def. Man, j'ai une déception totale, une déception que je ne croyais même pas. Li ma gën a metti ci sama àdduna mooy Rose. Kooku moom dama koo jëlale. Yaakaaroon naa ne tey su ma ko indee ci kër gi sama mère dana f, mais jamais. Ils m'ont déçu. Waaye nag yow moom la ma la wax rek, sa tànk bu ko fi arrêté, ndax li ñu bëgg bu ñu leen ko may, maag yow ñoo bokk ndey ak baay. Ñu éliminer ma, éliminer samay mbokk, loolu du am. Bul ko nangu. Heure boo ma soxlaa ñëwal seet si ma. Heure boo bëggee ci ñëw ci kër gi ñëwal. N'hésite même pas. Bul hésiter mukk. Ndax kan? Ndax Mame Marème? Ndax kan? Ndax Rose? Ñooñu seen wax sax buñ toogee fii di ko wax duñ fi jóge, parce que tekkiwuñu dara. Koñ bi maa fi gën a ñàkk fayda, ndax ñoom dañ ma ñàkkal fayda ba léegi su ma dee romb di nuyoo sax dañ naan waajaa nga ne le. Mame Marème moom dama ko xaare. Gis nga bu dul woon doom yi ñu am maak moom, fase naa ko bu yàgg. Mais à chaque fois Demba daf may woo, dama koy nëbb sax di rus ko wax yenn yi, ndax sama doom sama nawle la. Nga def ne loolu yoon la, mais kon man li may dund moo gën a metti. Yow defuñu la dara, mais yow jigéen nga, yaa ñoom yéen a yem. Buñ la waxee benn wax leen fukk ba wër leen. Loolu rek laa am ci lu may wax.
Problème bi kan laa xam ne man mi mënatuma ci dara. Ba fi kilifa ñëwee, imaamu jàkka ñëw toog di wax ak ñoom. Xam ku respecté wu sa jëkkër mën doo respecté imaam. Man Mame Marème kii keroog bañ toogee amul lu ma waxul, amul lu ma waxul. Seytaane nga, dangay jaxase. Ma toog dëgg sama tànk. Nga sa fase gii ngay jël fase leen ñoom ñaar ñëpp, ndax ñoom dong duñ fi jigéen, réew nañ, xamadi nañ, nga jël say doom téye.
Ci laa jëm ak ñoom, déggoo ma de, ci laa jëm ak ñoom. Chef de quartier fii la toog, taaj leen ñoom ñaar ñëpp, amul lum leen waxul ci lu baax. Yor leen seen jëkkër, def leen nii, def leen naa. Mais Mame Marème da ko wax ba wër ko. Rose moom yaakaar naa il suit les conseils de Mame Marème parce que dañuy wujje. Mais kooku moom déggoo li ma la wax, daf ma teg gàcce. Déception bi ma am ci moom ba ma juddoo ci sama ndey ba tey musuma ko am, muy Rose. Yaakaar naa ne bu ma ñëwoon dana féexal sama xol bi. Mais Rose dafa ñëw daf ko gën a yokk. Mais dama koy muñ loo Yàlla suñu borom. La ma wax chef de quartier keroog, man dama am ñaanu waajur, ñoom mënaluñ ma dara, seen dara manqué wul. Tey buñ rayante woon fii aussi, xam nga nu may def? Damay wut peel, gas leen ba mu xóot, ma dugal leen ci.
Maasare leen dem sama yoon, parce que jaraluñ ma dara. Gis nga maam Marème moomu di namu naan ma samay doom ña nga Europe, man la maa ko liggéey. Gis nga ñooñu dama doon liggéey di leen versel, tey ñu am bac ma yóbbu leen. Kon du moom liggéeyu ko de, sëyu ko fii, man la Yàlla teral. Mais ñoom lu leen neex nañ def. Ami, heure boo bëggee ñëw ci kër gi ñëwal, man danaa ko faj ci nii rek wala ci nee, comme li nga wax, fasaleen ñu dem seen yoon, ñoom ñëpp abal ma.
Danga leen di mën a fase rek nga fase leen, soo leen mënta fase nga jëlee ma fee ma ne nga indi ma fii ma defantee ñoom, ndax kenn gënuma see réew, maa leen gën a réew, gën leen a capable.
Loolu yëpp solution la, eggaguñu foofu. Gis nga bis buñ fa eggee da nga xam sa frère lu mu capable. Je suis capable de tout.